Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, boo leen gisee suñu kàddu ak it ki ñu toogal mooy Serigne Abdou Salam Diène, moom maam Cheikh Issa Diène, ci bis bu tedd bi nga xam si ni moom la ñuy ñaanal Serigne Mbacke Mariama Diène. Serigne Abdou Salam nag nekk fii ci Ndiéné Lagane, ñëw ci bis bi, ñu fas yéene kaa laaj rek ana yan kàddu la xam ci Serigne Mbacke Mariama ak it lan la mën a sànni ci bis bi. Salaamaaleykum.
Waaw, salaamaaleykum. Loolu de moom seere yu gàtt rek lañ ciy def, tënk ko ci comme bis bi moom Sëñ Mbàkke moo waral bis bi. Jëmm la woon joo xam ne ji ci lu baax rek lañ ko xamoon ak tege ci siraatal mustaqim ak fonk lim doon, di yëngutu ci mbooleem sart yi nga xam ni mooy sart yi diine. Yàlla baaxe woon ko ba mu matale woon yépp, doon jëfandikoo xaqiiqa ak sharia. Boo xoolee aw doxinam, sharia am manqué lu toon dara ci xaqiiqam, xaqiiqaam it wàññiwuloon dara ci sharia am de. Ci siraatal mustaqim la tege woon. Yar ci njabootam itam de. Waxtu bu nekk dama leen ci soññ, di leen wax ne leen yoon wa seen baay awoon na ngeen ci tege. Li tabax sabab sama teewaay tey sax, biig rek la ma seex soññi, ma ne ko nag fexeel ba bul wax sëñ Suwaay bu ne ko dinaa ñëw, ndax xam naa bu ko yëgee dina ma yebbal, ndax xamee ni diggante fi ma fekk sori na, du ma bëgg a sonal ba du ma ñëw. Waaye sama digg ak sëñ Mbàkke demee na noo xam ne ginnaaw kenn newu fa ku ma mën a yebal, maa fa sës. Faaw lu metti metti rek damay jéem a xëy ñëw di, ndax ku ma amaloon ab séq la, ab diggaale de. Waaw, seere bi ma ciy def rek mooy keroog bi nga xamante ne bii wuy ji na suñu borom, dafa tasanteeg ma ñëw ca barab yi am ko ma fa doon taxawu si. Bi ma gisee ñu ñëw rek muy waa dëkk bi, laa ne ah, lii de du ma ci mucc, xam naa ñi xam na njànne lañ bàyyi ko. Firnde bi ma ci indi rek ci li ma wax ci moom, dama leen a ñaan ne nañ ma may bala ñu cee def dara, nañ bàyyi ba ma dem ca kër ga jëli xasida ak Laysal Biru, jàngal ko ko ba noppi, luñ ciy def ñu soog koo def. Ndax xam ku ma xamoon maanaa pastifam ak fonk gum fonkoon xasida googu, néewaana lu muy waxate waxu ci aw bayit. Moo tax ma ñaan ne nañ ma may ma dem ca kër ga jëli xasida ak Laysal Biru bi, jàngal ko ko, lu ñuy def ci moom ñu soog koo def. Ñu téye kii bi, ma dem ca kër ga indi ko, jàng ko ba mu àgg. Moo kii li ci yéemeet mooy fi mu ne nii moom laa ko doon jàngal nii, ngeen ñëw, Laysal Biru laa ko doon jàngal nii, ngeen ñëw yam ci. Loolu rek doy na ci ay tegtal ci loolu ci sama diggante ak moom. Ak ci dara taxut ma di ko defet lu dul passif bu ma xamoon ci moom ak tege gum tege woon ci siraatal mustaqim rek. Ndax bu dul woon looloot du ma jaral may xëye ndànd di ñëw di, ndax amoon naa ngànt ba noppi di. Jërëjëf, loolu rek laay seere ci sëñ Mbàkke.
Waaw, jërëjëf sëriñ Abdou Salam Diène moom maam Cheikh Issa Diène, ñu lay ñaanal Yàlla suñu borom dëgëral la, taxawal la li ngay naalit àdduna bi yëpp gis nañ ko, Yàlla na la saa borom rek taxaw lépp loo xam si ni bëgg nga ko ci lislaam rek, Yàlla na la ko suñu borom defal. Macha Allah, kontaan nañ bu baax a baax, jërë ngeen jëf. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, boo leen gisee kilifa gu ñu toogal muy Serigne Cheikh Assou Mbaye moo Serigne Mbacke moo Serigne Issa. Bu ñu nee Serigne Mbacke nag, ku nekk xamoon na ni moo nekkoon turandoo Serigne Mbacke Mariama borom bis bi. Kon it kon ki ñu toogal daal nekkatu ku ñu présenté ci réew mi. Waaw, bu ñu nee Serigne Cheikh Assou Mbaye, li ñu ko bëgg a laaj it yan kàddu lay sànni ci bis bi ak it lan la xam ci Serigne Mbacke Mariama moomu. Waaw, ñu fas yéene jox sëñ bi kàddu bi, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin. Ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaara te di leen balu àq te di leen bal àq, di tontu tuuti ab junj ci li nga ñu laaj, di ku Jafee melal wala ñu di ko xamle, waaye it di ko yomba melal wala ku ñuy xamle ci ñennat. Dañoo ñëw ci bis boo xam ne bii dañ ciy ñaanal jaamu Yàlla bu fi nekkoon, doon jaamu Yàlla ba suñu borom soppi ab liggéeyam, mu bàyyi fi njaboot goo xam ne gii dañoo tàbbi ca la hadiis waxoon: teen boo bënn wala jàkka wala boog loo fi taalif wala xam-xam boo fi def wala du saalix, doom ji yiw joo fi bàyyi, njaboot gi yiw joo fi bàyyi, ñi lay ñaanal sa ginnaaw. Bis bii nag tàbbi ci njaboot gi yiw gi nga xam ne jaamu Yàlla boobee fi nekkan bàyyi woon na ko fi, ñu di ko ñaanal ci Yàlla, di fàttaliku ak dundam. Mu mel ni la ca gën a am solo, booy fàttaliku waaju baax, du mbooloo ma, du ñam ya, du kër-kër ja, waaye jikko ja nga xam ni moom la daan jikkoo ba xëy fi jóge, bàyyi fi ak njabootam, yaroon leen ci, te ku làmb daj ko, ku xool gis ko. Boo demee ci bisam, jikko yooyee ngay fàttaliku, jéem caa roy, te wëlbatiku di ko ñaanal Yàlla ngir wut fa ab yóbbal. Moom ki ñuy fàttaliku nag, nit la ku kenn ku nekk mën naa wax ci moom, sa la muy wax du doon lu ñuy làmbatu, lu ñëpp dund lay doon. Sëtub Cheikh Issa la woon, doon doomi Cheikh Mouhamadul Amin, mu tudde woon ko Serigne Mbacke Jenn. Waaye nag moom taxul mu sukkandiku ca loola, ndax yër na ay téere ba xam ne am na loo xam ne kenn ku nekk yaa koy faggul sa bopp. Boo ko faggoo ba noppi nag, am na lu ñu lay kuróole ci biiru askan, ndax askan wu rafet, alhamdulilah. Moom laa doon wax mbokk mi léegi ci biir, ni ko waykat ba dafa ni woon: bul sukkandiku ci askan, diw mooy sama baay, diw mooy sama maam, diw moo ma jur, amul solo. Sukkandikul ci yow li nga def wala yow yooy kan. Wax léegi mu naan: laa taqul asli wa fasli, innama asul fata ma xat asal. Cosaan la nit ki daal mooy lam am. Bu ca tegee ne xat yasulul mar u min xayri ab bi, nit ki dana nekk ab sang ci lu dul ay wajur, nga xam ne kee moom dafa laxasaay woon, laxasaay goo xam ni ñëpp teg nañ ci seen bët. Sëriñ Mbàkke Mariama dafa am lu mu tànnoon: da ngay nekk ci lu sell ba lu sell di soxla la. So lu sellul rek daf lay seexlu, wala nga nekk ci lu sellul ba lu sell seexlu la. Moom nag dafa nekkoon ci lu set, ci lu sell, sariya bu leer naññ, ànd ak aqiiqa bu rafet, ak taalibe mënu koo jam, sariya mënu koo jam, nangu kilifteef lool, nëbb boppam ci bindeef yépp, tuuti la cay feeñal loo xam ne bi mu dëddoo la kenn ku nekk naan bu fi nekkoon tey. Ndax boo xoolee mbiram, am na diir bu yàgg, waaye bis bu set rek dafay mel ni dafay gën a bees. Bis bu setam ñi ko doon bëgg dañuy gën di bëgg, te ba mu fi jógee yàgg na, waaye bis bu set ñi doon bëgg moom dañuy gën di bëgg. Woykat ba daf noonu nit ki dañ koy waxtaane ginnaawam, na fexe ba doon waxtaan wala te ñu koy dégg. Almaru yuhaddisu ba'dahu fa kun hadisan hasanan liman waa. Waaw, borom duri noonu nit ki dañ koy waxtaane ginnaawam, na fexe ba doon waxtaan wu rafet te ñu koy dégg. Liñ doon tudd léegi itam ci asan dam noonu min kulli ma naalal fata xatil ruwo wal maru yabqa ba'dahu husnu sana. Lépp lu nit di am, am naa ko, waaye nag tàggu rafet dana des ginnaaw nit ka. Kon nag kii ñuy waxtaan di Sëriñ Mbàkke Mariama, ñi ngi ñaan Yàlla suñu borom def ruwaam googu bokk ci arwaaw saara ya nga xam ni dañu waxoon ni naa imoona ilaa yawmi fasona.
Nekkoon na ci biir Njenne, ñi di ay waajuram, moo xam Cheikh Mouhamadou Amine, moo xam Serigne Mbacke, moo xam Serigne Bassirou, waaye ñëpp dañ koo joxoon ak weguwaay. Ñëpp wegoon nañ ko, ñëpp bàyyi woon nañ ko xel. Ñi mu doon dundandoo itam, ñu leen di tudd ay doomi baay, ñëpp bàyyi woon nañ ko xel, ñëpp it wegoon nañ ko. Ñi nga xam itam dañ daa dégg yoon wi di dégg Njenne, ku ko ci gis ku nekk dana am loo koy bàyyi xel. Bu fekkee joxoo ko sa loxo it, jox nga ko sa xol. Bu fekkee njébbalam am na 100 njébbali loxo, am na 200 njébbali xol. Ñii dañuy ñëw jox la sa loxo ni aslamtu nafsi. Ñii buñ joxewu seen loxo it dañuy joxe seen xol. Moo tax mu feeñ ci aw doxinam. Am na loo xam ne du kiimtaan, du kiimaan, waaye nag njébbalu loxo dafa bokkul ak njébbalu xol. Njaboot gi mu fi bàyyi itam daf leen a yar, toq leen ci diine, yar leen yarub lislaam, wan leen ni na ngeen di jëfandikoo seen xel te bu leen di jëfandikoo seen jom. Na ngeen di jiital seen xel te bu leen di jiital seen jom. Doomu aadama dañ koo jox xel te joxuñu ko kàttan. Mala ñu jox ko kàttan te joxuñu ko xel. Waxtu wu ñàkk jëfandikoo xel, ñàkk jëfandikoo xelam nag, mook mala ñoo yem àtte. Kon daal ci gàttal ak bett gi ngeen ñu bett daal, Sëriñ Mbàkke Marema jaamu Yàlla la woon, di ab jullit àqan, di jaamu wér, di dunde aw ñaqam, di jàng, di jàngale, di yare ci diine lislaam, di ko dund, di ko doxe, di ko waxe. Mbooloom Njenne moom dem mu ne day tasxiir boppam, nit ñaa koy yëkkati, waaye waxtu nekk moom mu ngay tuutal boppam. Di meebu bu musaan ñëw ci ñaan gi ñu daa def Daaru Salaam Njenne, fi ñu daa jàngi kaamil bi, mu yor xasidaam yi, dañ koy seetlu, di ko seetlu, di ko seetlu. Bi mu fi nekkee ba bi mu wàccee ab liggéey, sëñ Abdou Sourang mii fi jóge tey, am na xasida goo xam ne gii ca poosam ba la ko génne woon, duñ ko fàtte, waxtu yoor yoor di ko génne ca barab ya, nga xam ne xasida ga ci poos sëriñ Mbàkke ba ca la ko génne woon. Nga xam ne kooka am na lu mu daan dund. Bu xew-xew musaa am, wala lu mel ni liñ daa wax ay jàng wala yooyu, bu ko yenn kilifa yi nekk ay waajuram ci moom wala ñu nekk ay doom baay ci moom di ko tooñ, dañ ko naan jànge di góor ñaak jigéen ñi dañ faa dajoon, laa ilaaha illa, foofa toj na, foofa toj na. Kon nga xam ne musta bëgg ay góor ak ay jigéen di jaxasoo. Buñ ko bëggee wax la dañ ko bañ newee jànge de, ñee dañoo ne woon feeñ mu laa ilaaha illa, kon foofa toj na, foofa toj na, ngir nga xam ne am na lu mu doon bañ, am na lu mu doon moytu, am na lu mu doon moytu la ko ak njabootam. Kon nag sëñ bi, ñu ngi leen di ñaanal ci Yàlla. Bett nañ ñu, waaye nag kontaan nañu lool. Bett nañ ñu, waaye nag kontaan nañ lool. Royuwaay la, bàyyi na leen fi itam ndono loo xam ne ndono ëpp ko, ngir mooy li am solo. Laneen lu dul moom rek laneen la, ndax comme woykat ba daf ne woon: wa jamiu ma asaltahu aw jamaxtahu yunxabu baxda mawtika xaqan tabban li daarin laa yadoomu naximuha. Gannaaw lépp loo fi dajale, lépp loo fi boole, dañ koy giiroo gannaaw ba. Toskare ñeel na kër yoo xam ni ay xiiwalam du sax. Waaye nag jëf ju yiw, njaboot gu yiw, waxu yiw, nga na mat ci aw nit, tàggat leen ci, yar leen ci, jëf la joo xam ne du fi jóge ba ilaa yawmi façon. Kon nag ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom yàggal saraxam ci suñu loxo. Ñu xaman ko lool, mu aman ci ñun cofeel lool. May nekk kër sëñ Soñ ba di jàng, bu màggal Musaa dikk, ñun dañuy jaar ci kër yi rek dem. Waaye boo ñëwee ba fekk ko ci lal bi, bu nu nuyoo nii, nii lay def poos bi ci loxo bi, lii woon ci lépp da ko yulli. Nga xam ne woon bu ma dikkee damay delluwaat kër sëñ Soñ ba, du ma nekk Njenne di wëraat fenn. Toujours bu ma ñëwee danaa ñëw, du ma jaar sama kër waajur, kër Sëñ Mbàkke, waaye bu màggal jotee ak la may nekk Gédé lépp, lu màggat xat-xat danaa jógee de ñëw. Ba may egsi moom laay ñëw nuyu, bu ma ko nuyoo, li woon ci poos bi nii la ko yulee ci lal bi, nii la ko yulee ci lal bi, jox ma moo ñu ko waat. Ndax booba xëy na liñ doon dund ak fi ñu doon toll ci jàng, mu mel ni loolu daf ko yitteel. Waxtu wu nekk tam daf ñu daan soññ, daf ñu daan soññ. Kon nag kontaan nañ lool, kontaan nañ lool. Kon nag soxna Maam Awa ak sa lii mu fi bàyyi, bokk ci njaboot gi, ngeen bokk ci njaboot gi, muy lu ñu bokk ñun ñëpp. Ñu ngi ñaan Yàlla daal, lim ñu fi tàllaloon bàyyil ñu ko fi. Ni ma ko waxee ci njëlbéen, booy fàttaliku waa ju baax, da ngay fàttaliku jikko yi, ndax alayhi salaatu wasalaam amoon na ay maam lu ay Xaalib, Fiyaar, Kinaanata, Xosaymata, Iliyaas, Nisar, maat ba ca Adnaan. Waaye ba ko suñu borom bi tagg, tëgg ko ca maat ba, innaka la ala xuluqin asim, ci jikko ja la ko tagge woon. Kon nag booy fàttaliku waaju baax, jikko ja mu daan jikko woo, loola ngay fàttaliku, man caa roy ba waxtu wa dellu si déwén. La ca des moom ay xiiwal la yoo xam ne ñun ñoo koy xiwlu di ko ci xiwlool, waaye la ci am solo kurus ya ñuy ñaan ak lixlaas ya ñuy ñaan, muy jariñ aji dem de di jariñ aji ki ko toog di ko ñaan, loola moom la ñu fàttali ko waaju baax. Kon nag ñu ngi ñaan Yàlla daal suñu borom dafa leen tawféex te dafa leen saa daal. Allahuma axrijna min sulumatil wahmi wa akrimna bin nuuril fahmi waftax alayna abwaaba ikmatika wa yassir alayna xasaa'in rahmatika ya arhamar rahimina wasalaamun min Allahi aleykum aysuma kuntum.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi taxaw ak Serigne Naar Diène mu Serigne Bassirou mu Serigne Bara mu maam Cheikh Issa Diène. Bu ñu nee Serigne Naar nag, ñu bëri ràññee nañu ko. Waaw, fas yéene laaj ay kàddu yu tuuti rek yoo xam te ni moom lay témoigner ci Serigne Mbacke Mariama ak njabootam yi nga xam te ni ñu ngi fii ci Ndiéné. Serigne Naar, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu. Yéen mbokki jullit yëpp, ñu ngi leen di nuyu. Te ngeen di laaj ci koo xam ne kii sunu kilifa la woon, di kilifa goo xam dañoo yërëman, dinu xamal ni dina xamal ni bokk ak moom. Jamono bu ne mu daan nu dimbali, dinu teg ci aw yoonam tam. Daanu xamal ni nii ngeen war def, def leen nii, bu ngeen defee ba ci kanam di ngeen gis li ma leen doon wax. Nit la ku baax koo xam ne kii ñëpp la fi nekkalan. Yàlla na Yàlla doole ay leeram. Daraje Maam Issa. Sëriñ Son bi mi nga xam ne moo ko fi nekkal ak njabootu Sëriñ Mbàkke ñëpp, Yàlla fi Yàlla yàggal. Sëriñ Son jàmbaar la moom itam, wax dëgg Yàlla, fa tubaarikàlla, li ko war ci diggante bokk yi ak sëriñ bi ak taalib yi lépp mi ngi koy def. Ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool ànd ak wér. Bis bi bis bu mu fonk la. Bis bi ku fi ñëw rek xam ni bisu Sëriñ Mbàkke bis la boo xam bi ki mu bàyyi mat na lim doon. Ñu ngi leen sant di leen gërëm. Bàyyi Sëriñ Bay kenn la moom daal, liñ ci mën a wax ci lépp, ku baax la, nitu lislaam la woon, nit koo xam ne kii ku bëggal lu baax la. Daan yaatal bokk gi, daan yaatal mbirum taalibe gi. Kenn ku ne mu di la wax fa nga war a taxaw ba njuumte du am. Nit la ku baax, Yàlla ko Yàlla doon lay leeral ci daal gi Sëriñ Bara Diène ak maam Issa. Jërëjëf ñëpp, yéen tam, yéen ñi nga xam ne yéen taxawee lii tam ci bis bi, Yàlla su moom taxaw. Jërë ngeen jëf, def ngeen lu baax, góor leen doon góorgóorlu rek, am ngeen jëwriñ nag muy Sëriñ Souhaïbou.
Jërëjëf, ñu ngi sant, asalaamaaleykum, ñu ngi sant mbokk taalibe bi yëpp, di sant njaboot mbokk taalibe bi, njëkk njaboot sëñ bi yëpp. Seet yi sëñ bi nga xam ne ñoo ñëw ci màggal baay, Yàlla ko Yàlla màgg, Yàlla na ko yàgg a màggal ci barkeb sëñ bi. Yàgg ñoo ko fi fekkoo baax ak taalibe dañ xam ci moom ak positif ak bëgg lu baax ak nangoo liggéey jaamu Yàlla, loolu la ñuy seere ci moom. Waaw, ndax noonu sax mënu seere ci moom, ndax dañuy suñu xarit, suñu kóllëre. Waaw, lépp la ñu xam ci moom la mooy bëgg sëñ Tuubaa ak Seex Faal, nangoo liggéey jaamu Yàlla, topp taalibe ak njaboot gi bindee fi yëpp, loolu la ñuy xam ci moom. Ñaan mu yàgg fi lool ak bëgg taalibe yëpp nag. Sant di gërëm baax.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Yéen mbokki jullit, ñoo ngi leen di nuyu, di seede rek ci sëñ bi nga xam ni maanaam ñaar sunu kilifa la, ndax sunu waajur la, sunu sëriñ la, sunu xarit la. Ñett yi ci wàccuwaay yëpp dañ ko am ci moom, ndax wax ku yàgg ak man a ngi nii, koo xam ne kenn la ci man, ndax tuddi na ma doom joo xam ne tey jii mat naa am soxna, te mooy xalifa maam Abdou Sakkoor Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Man mi tuddi naa ko doom joo xam ne ma nga ca daara ja di beq ab kamilam. Suñ diggante nag yàgg na yàgg yoo xam ni ñi aji ci man xam nañ ko, moom it ñi aji ci moom xam nañ ko. Ànd tukki sax Europe def nañ ko, te muy sama kilifa, waaye muy koo xam ni maanaam ngor gi ne ci moom ak baax gi ne ci moom ak nangu kilifteef gi ne ci moom, yanu ko ci biir biti. Fu ne am nañ dem fa, am nañ dem Banjul, am nañ dem Ndakaaru, am nañ dem Tamba, am nañ dem France, am nañ Italie. Muy koo xam ne kenn la ci man moom, koo xam ne amul lu ma ko mën a weccel ci mbaax ak gore ak bëgg lu baax. Waaw, kon ay ñaan rek mu yàgg fi te wér, te yàgg fi te wér. Bëkk dem rek may dem Banjul, Yàlla dajaleen ci te ñi yeewu maam Jaara mi naa ma sëñ Fall de gën nga ko gis, mën naa ko yitte yi xat yi rek far Yàlla at ñu taxaw ci fiir bi yaa ànd na moom nu ko sëñ sooy ba nga ne mu wàcce may ma faraj daa mujj bàyyi saa wata ci wataam laa dugg ci féer bi bañ àgg, daa mujj sab sëfër rek laa bàyyi ci wata bi ci biir ndox mi, moom laa àndal bañ àgg. Day ñaan rek mu yàgg fi te wér. Jërëjëf, jërëjëf.
Ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen nuyu ci Buqaatul Mubaarak Njenne Lagan, di dëkkub Cheikh Issa Diène. Tey nag ñu ñëw fi di màggalal jàmbaar Ju baax lool bu bokk ci minal muminina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi fa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. Mu bokk ci góor Yàlla yi nga xam ni suñu boroom, maanaam si kóllëre gin kóllërante seen boroom, ñoom kóllëre googu fireekuwul. Sëriñ Mbàkke nag nekk koo xam ni nitu Yàlla la ci lépp, koo xam ni it li suñ boroom doon wax naan wama umiru illa li yaabudullaha muxlisina lahu diina xunafa, loolu da ko jëfe woon, ndax xamoon na ni àdduna lenn rek moo fi nekk, muy jaamu Yàlla, wéetal Yàlla. Fekk ñu ko fi it, waaye li ñu xamal ci moom, nit la koo xam ni Yàlla rek moo ko ñor. Ba aaya bi nga xam ni suñ borom daf koy wax, da ko teeroon a comprendre, mooy wa'bud rabbaka xatta yatiyakal yaqiin, maanaam dafa jaamu Yàlla ba waxtu wàcc liggéey fekk ko fi. Kon Sëriñ Mbàkke moom, bu ñu waxee moom rek, nekkoon na it nit koo xam ne it dégg nañ ci moom ci mag ñi ñu ni ku fonkoon la al ixwatu fillaahi, waaye ku fonkoon la it al ixwatu fi nasab. Ndax al ixwatu fillaahi li koy firndeel, boo xoolee ci biir njabootam da nga koy gis, ndax bari na nit ñu baax ñu baree bari ñoo xam ne wëllërante woon na ak ñoom, te lenn dong moo leen boole woon, mooy al ixwatu fillaahi. Boo xoolee ba ci biir njabootam it da nga ciy gis ay turandoo yu bari yoo xam ni day génn kër Cheikh Issa, ñii Sëñ Mbàkke Madina, ñii nga gis ci Sëriñ Mor Mbay Siise, ñooñ nga xam ne ay nitu Yàlla lañ woon. Ñooñu it al ixwatu fillaahi nekkoon na ci ak ñoom. Waaye al ixwatu fi nasab it nekkoon na ci bu baax a baax, ndax al ixwatu fi nasab bu ñu ko waxee mooy biir kër Cheikh Issa Diène doxin wu rafet la fi doxee. Ba boo xoolee njabootam ñi ci ëpp mi ngi leen di duppee ay rakkam, ñii mi ngi leen di duppee ay magam, ñii mi ngi leen di duppee waa kër Cheikh Issa Diène yi. Ba ci sax maanaam al ixwatu fillaahi gin doon wax, ba ci sax ay ab taalibeem bu mu fonk jël na doomam tuddee ko ko. Kon kooku bépp mbir mu nekk Yàlla rek moo ko ci ñoroon. Ñun ñii nag di ay sëtam di ñaanal njabootu sëñ Mbàkke gi yépp nag, suñu boroom yàggal leen fi, di ko jiite ci Sëriñ Souhaïbou mi nga xam ne mooy xalifaam, di wàcc ci ba ay rakkam, di sant ñëpp tey gërëm ñëpp, di gërëm bu baax it waa Ngaabu TV, ñu ngi leen di gërëm bu baax. Média mbaa Ngaabu Média, ñu ngi leen di ndokkeel bu baax it liggéey bu rafet bi ngeen jóge ba Touba ñëw fii di jël màggal gi. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Di seen siyaare ci bis bi nga xam ni sëñ Mbàkke Marema lañ koy defal. Sëñ Mbàkke Marema teelu bi ngay xëy moom la jëkk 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 am ci fii ci bi mu demee ca daara ba ñëw. Man mii ca laa bokk. Sëñ Mbàkke nag lenn rek moo doon yitteem. Liggéey, jaamu Yàlla, bëgg doomu aadama. Ab taalibeem nag yëmalewu ko kenn. Man nag gëm naa ko gëm koo xëy sëñ Sooye gi mooy xalifa bi. Musuma koo binduloo téere. Lu ma mën a dal, jàngoro ju ma mën a dal, bu ma nee sëñ Mbàkke Marema rek loola day dem te du ma xam lu ko yóbbu. Loolu mën naa ko waat ci jëm sëñ Mbàkke Jenn. Loolu sëñ Sooye xam na ma ci it. Gëm ma kenn it nag ku dul sëñ Mbàkke Jenn, ndax damaa war ma gis te war na ma lu baree bari loo xëy damay nëbb lépp, waaye du ma wax lépp moom. Kon bis bii képp koo xëy taxaw nga fi, Yàlla dana faj say aajo sayri ak baatin, ci lu ma mën a waat jëmi sëñ Tuubaa la. Ndax ku sëñ Baara Jenn fonkoon la, ndax da koo bëggan lool. Te moom de lii may wax neelu ma ko, moo ni ba ma jógee ca daara ja peteñ la ma sama baay jëkk a yebal, muy sëñ Baara Jenn. Ba mu dikkee booba du ma mag, waaye sama mag daa jébbalu woo mat ma ma ñëw jébbalu. Boobaak léegi lépp lu ma soxla sëñ Suway gi mën na ma ci seere, binduloo wu ma ko téere. Da lu mu tamit rek moo ne sëñ Mbàkke Jenn loolu faju. Jaamu Yàlla nag la ko fi Yàlla baawan, soxlawul lan dara adduna. Kuy waxtaan waxtaanu adduna jël na kaamir ba moom di tari ca kaw ndax bëgg ñooñu noppi. Soxlawul leen ci waxi adduna dara, soxlawul ci politique dara, Yàlla rek la fi nekkalan. Te lii may wax képp ko xam sëñ Mbàkke xam nga ko ci moom. Kon yal na ne Yàlla taas ci barkeem, muy ay doomam, ay sëtam, ay taalibeem. Képp koo xëy jàpp nga ci sëñ Mbàkke Marema mii, sa aajo faju na sëy rek baatin. Ndax seen njabootu sëñ Mbàkke Yàlla da leen teg ci yoonu siraatal mustaqim. Kenn kuy jeng wala kuy jëm fenn nun xamuñu ko ci. Kon noo ngi sant Yàlla bu baax noonu ci bokk. Tam ne ñeneen ci seen wax jébbaluñ ci moom sax, waaye ñeenoon nu ci. Kon jërëjëf sëñ Amet, maa ngi lay gërëm, ndax bi ma la gisee léegi xamatuma la woon. Te wax dëgg Yàlla ba ngay tuur tànk ba léegi maa yow noo bokk nekk ca kër ga, ba nga jóge fa dem ca daara ja. Sa yaay di jàmbaar lool, fekk fi ñi fi nekk ñoom ñëpp ñu di jàmbaar.
Rakkam yooyu tam maa ngi leen di gërëm, ndax ñoom ñëpp nekk nañ ci ginnaaw sëñ Souhaïbou. Kër sëñ Souhaïbou amul saarit, ñëpp doon nañu benn, taalibe yi doon nañ benn, te yal nañ ci Yàlla dimbali ban sax ci dak barki sëñ Touba. Sëñ Sooy mii nga xëy mooy xalifa bi, yal na ko fa Yàlla yàggal lool ba mu su sëñ Baara Jenn aw fan ak rakkam yëpp. Yàlla teg nu ci yoon, teg nu ci jub, te musal nu ci lépp luy lor doomu aadama. Barki sëñ Mbàkke Marema, jërë ngeen jëf, yal na ko fa yàgg a teewe.